Murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Darou Salaam Bokki moom laa jëkk a def. War naa faa def 2 at wala 3 soog a ñëw Mbaraan. Bi nu ñëwee Mbaraan def ko ba yàgg ñu sañcaat Mbadiane. Bi ñu defee Mbadiane def nañ fa 2 at, jugewaat fa demaat Darou Salaam, yàggaat Darou Salaam lool nag ba bi sëñ bi nekkee xalifa lañ fa soog a jugewaat dikk sañcaat Touba Belel. Mel na ni Touba Belel moom sanc bi ñaari yoon la, ndax kër gi moom dafa bokkul fu mu ne rek, waaye suusin fi doon bay moom seen suusi la. Suusin fi jëkkan di bay ak biñ fi delsee moom suusi seen suuf see moom. Xëy na nag dëkk bi moom toppaat na. Yaakaar naa ne nag ban delloo Darou Salaam it la sëñ bi soog a dugg nag ci comme noonu ko laat waxee, lu ne baye nan ko, waaye yaakaar naa ne mbay mi moom nag daal moom ci lu ñu trouvé ak amam njariñ lool ci mbay, ndax yaakaar naa ne laat bi moom moo fa jëkk a yor peerum nag. Biraana wa topp ca, ma toppaat ca. Te biraana wa sax maa ko war a na jëkk a yore nag, waaye booba mel na ne man booba ndox mi jafe na jafe goo xam ne gii yéeme na, ndax laat mi maa ko daan wëggal wenn nagam bi ci des laat gii, ndax booba ndox mi daa jafe. Ba ma ñëwee sëñ bi ni ma ah jëndal naa laat gay nag da ngay yor yi, ma ne ko ah sëñ bi ndox mi bëgg daal ma ci jaaxal, ndax booba Darou Salaam moom pour nga naan rek sa gémmiñ moom booba jafe na, nga naan jafe na fa booba nga naan. Ba yàgg rek benn bis ma ñëw rek sëñ bi ne ma nag yooyu daal jël ko, di ko yor di ko yor di ko yor di ko yor, nag yi yokk ba nu ñëw Mbaraan. Mbaraan du ko noonu ko sëñ bi waxee, 43 daara man ci laa wàcc.
43.
Waaw.
Ci at man.
At bee tëkkuma ko moom, tëkkuma at moom, waaye moom sëñ Cheikh mi moom mën na koo leeral, ndax at mi am at mi ma wàccee yëpp moom ci kanamam la ak bi may jëwriñu. Yaakaar naa ne am na les yu sëñ bi defal ak sëñ Cheikh mi yu yaakaar naa ne am na ci moom denc naa ko ba nëgëni. Sëñ bi it xam naa ne nit ku bëggoon jàmbaar la, ndax moom xam naa ne ku sa tool daan set daal bu ñëwee tool yi dana ñëw fa yow.
Ku sa tool di set.
Waaw, bu ñëwee bu wërsee tool yi dana ñëw, dana ñëw fa yow. Loolu moom sëñ Cheikh mi xam nañ dara. Xam naa ne daal ku sa tool daan set bu ñëwee dana ñëw fa yow. Lu mu yorit dana la ko sarax fa ñëwee. Wax dëgg Yàlla ku Musaa di ñëwee bu lay joxe dala am Yàlla jox la. Xam naa ne kenn ku ànd nag moom itam moom wóor na ma ni da ngay rëccu ni man day lu ma teen a góorgóorlu ngay wax, waaye moom doo wax leneen. Waaw, képp ku ànd nag sëñ bi moom rëccu ngay def fii mu ne, waaye defoo lu weesu rëccu, ndax da nga jàpp xam nga ni lu la Yàlla wërsëgale lu nekk rek mënan nga am lu ko ëpp, ndax loo bëggalan sa bopp li la sëñ bi bëggalan moo ko gën ci yow. Loolu moom wóor nañu. Sëñ Cheikh miit moom lañ sëñ bi boole lan dee leen ànd ak Seexuna, lu mu leen wax na ngeen ko def, maa ko ko sant. Sëñ Seexuna mi itam Yàlla dogal na teg nañ ko fi teg nañ ko fa ci jafe-jafe loo xam ne lii day sunu ci toppan nun ñi kenn mën a toog fi moom, ndax yàgg nañ fa mu soog a ñibbisi. Te itam xam nga ne moom sëñ Blaat moom ku mu yar mu muy sëb sëriñ moom doo mënatu laa gis kenn, waaye moom Buñ musaa di natti laat gay ngi nii, sëñ bi jëndal ko ab oto. Bu nu xëyee, bu ñuy dem tool yi par te fa ñuy liggéey mat na 10 kilomètre. Bu nu xëyee rek dañuy màbb rek yéeg ci oto bi, yéeg ba oto bi fi mu taxaw du fi mën a jóge. Bu ko dee sëñ Cheikh ne Mor Fam, essence bi mën naa dem ñaari yoon tool ya. Ma ne ko ah waaw, mën na ko. Sëñ Cheikh dal di wàcc taxaw, dal di ne ku mën a wàcc na wàcc, lu nekk mu yóbbu ñenn ñi del si jël si nu. Ñu soog a nangoo wàcc, waaye bu jëkka na dem sax nun nangoo wàcc. Bokk naa ca laat gi, bokk na ca ak ñeneen. Bu yóbboo ñooña ba ñëw dellu si jël si ko, su nu demee tool yi di liggéey ba 2 heures, bu nuy dellu si waat it doona lay defaat, mooy mujj ñëwaat. Ndax jàpp nañ ne booto bi ci xëcee jëkk a ñëw du dellu si. Bu ñëwee mu toog ci garab yi, andi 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 ñenn ñi dellu si jël si ko. Waaye musul ne kenn wàccal oto bi. Su laajee ñu ne ko essence bi mënut a def ñaari yoon, dox na moo lay jiitu ji. Oto bi dana bu essence bi yamee ci wenn yoon ëttanul nit ñi, maanaam sëñ Cheikh day dox dem tool ya, doxaat ñëw, ndax nu ne kenn wàccal. Loolu nag ak baax la rek, ak baax la, ndax te xam naa ne buñ ca toppoon doon wàccee tam na gën ni kon jotaay yëpp du mën a am. Waaye nag xam naa ni waaye luñ ko ca mësaa teg ci jafe-jafe mu ne ah sëñ bi daal nun ñëpp noo ko bokk, nun ñëpp suñ baay. Ndax comme noonu mu ko waxaat, sëñ bi danaan wax ni man ki gën a doon gune ak ki ci gën a doon ponkal xàmmeewu ma leen, ndax man kenn ku ci ne sa jëmmi baay rek laa la fay xoole. Bu ko dee li lu daal waxit, góorgóorlu leen ci liggéey bi ak jaamu Yàlla rek, ca xam ne liggéey bi ak jaamu Yàlla bu ngeen ci nekkee lu jógewul fa Yàlla rek mënalu leen dara. Loolu moom wax nañ ko ba tàyyi. Te am te kon lu jóge fa Yàlla jëm ci yéen sax dana jaar ci man. Loolu sëñ bi wax nañu ko, waxati na ko muy dégg. Kenn ku ci dem moom wóor na ma ni réccu daal la ñuy def, réccu ni man de nii bu ma ko dee xamee woon lu ma sonnan dinaa sonn lu ko raw. Man bi ma at mi may wàcc 43 daara yooyu booba man Maas Mbay daan na ma at mooma te ba na ma naañ 300 bërigo ak 33.
Ku la banoon?
Maas Mbay, Maas Mbay daan na ma amal na 344, mam 333. Booba yaakaar naa ne sëñ bi lépp bindal na ko at booma man Maas Mbay mooma ci daan. Waaye yaakaar naa ne musuñu jaa woote santaane. Sëñ bi sax fii mu ne am nañu naase nañ erreur ci defe ni man nit du baykat dëgg dëgg ndax ñàkk a santaane. Waaye moom santaane yi moom du ko dafa mel na ni daal jublu ko woon. Waaw. Waaye fii mu ne ndax at mooma dañoo wax ni jal ko sunu gerte biñ ko jaloo dañu bi techniciens yi ñëwee dañoo wax ni Kàbb Gay, coopérative Kàbb Gay képp moo daan jal jal bu toll nii Sénégal. Waaye nag léegi santaane yi xew xew na. Waaye sëñ bi moom nun rek la bëgg a nuy liggéey, bu ci woon a sonal nit ñi daal. Bu nu ko mësaa liggéey nag ak lu mu bari bari bari, buñ ko génnee asaka, kenn ku ne mu ne la jëlal asaka ji Yàlla jox la. Kenn ku ne yaag moom boo jàmbaaree da ngeen di seet doo am lu bari rek, boo yeefu seet doo bari. Waaye moom noonu lañ ko daan defee, ndax asaka ji moom xam naa ne yitteel na ko lool moom. Ndax man am na bis bu ñëw na sama tool tibb ci gerte gi nii xolle ko ba noppi, sëñ Jeex mii keroog yéen a ànd, mu yor dees bu bees ful, mu ñëw wër jal bi tibb xolli ba yàgg mu ne ma ana asaka ji. Ma ne ko ah dama ci doon bañ a juum de moo tax manoon nañ ne ba peese ko sëñ bi lam tibb nii la ko ca xëpp ba lam xolle ba.
Ni ma ah, xanaa xamoo ne asaka moom lu mu gën a gaaw a tàggoog la ca des moo gën. Waaw, noonu ak gerte ga ba mu ko xoolee noonu la ko sànniwaate ja jàll.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.